Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki réew mi, asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gi di Gueuweul Noble TV. Tey nag yéen a ngi ànd ak Serigne Mass Faye, Gueuweul Noble, communicateur traditionnel, Gueuweul Serigne Massamba. Bu fekkee de leen a dégtal kàddu yu am solo yi xam ne moo ngi jógee ci Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Mari moom Serigne Bassirou moom Serigne Massamba Diop Sam, muy kàddu sant waaye di kàddu ñaan. Kon bu leen taaxelee tuuti rek ñu dégtal leen kàddu Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Mariam mi nga xamante ni taxaw na taxawaay bu am solo ci li nga xamante ni mooy ci poste de santé bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen baalu àq. Mbokk mi leen di nuyu mi ngi tudd Serigne Cheikh Diop, di doom Serigne Fallou Marème Diop, fii ci Daaru Sam, di président association ànd liggéeyal Serigne Massamba Diop Sam ci Daaru Sam. Di sant ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal association bi, di ci sant bu baax a baax Serigne Abdourahim Diop mi nga xamante ni moo ñu jox ndigal, waaye di sant mbooloo mi nga xamante ni ñoom la àndaloon liggéey bi nga xamante ni dañ ma loon ko muy suñu premier liggéey, muy poste de santé bi nga xam ne danañ ko liggéey fii ci Daaru Sam, muy poste de santé Serigne Massamba Diop Sam. Di sant ñi nga xamante ni defoon nañ ci seeni barkeelu, képp koo nga xamante ni rek barkeelu woon nga ci, ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm ci liggéey bu am solo bu mat bu matale bi nga xamante ni def nañ ko ci. Di ñaan ci barkeelu Serigne Massamba Diop Sam, lii nga xamante ni commencé nañ ko muy association ànd liggéeyal Serigne Massamba Diop Sam, te suñ première liggéey nekkoon poste de santé bi, yal na Serigne Massamba Diop Sam defal ay xéewal ban amaat yeneen liggéey, yeneen sànce ci biir dëkk bi, ak li nga xamante ne mooy nekk ci teewaayu Serigne Abdourahim Diop ci barkeb Serigne Massamba Diop Sam. Ñu ngi ko koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu moom tam Serigne Abdourahim Diop. Di sant nag ñëpp, ñu ngi sant képp koo xamante ni rek jàppoon nga ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax Maas, di ko ñaanal li nga xamante ni ci nga nekk, suñu borom kàttanal la ci barkeb Cheikh Massamba Diop Sam, ba fépp fi nga xamante ni ñu ngi fay dégg communication rek kenn du la ci raw, ñu ngi la koy ñaanal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw sëñ Mass, waaw jërëjëf Faye, ñu ngi lay nuyu. Waaw, numéro bi mooy sama numéro boobu ngay wax ak man, mooy numéro bi nekk WhatsApp, moom moo nekk ci Wave, moo nekk ci Orange Money. Bépp xaalis bu dugg ci poste de santé bii démarré le 12 octobre 2021 ba tey jii, bépp xaalis bu fi dugg ci sama numéro bii lay jaar, wala bu ci jaarul ci lay jaar sax, ndax bu ñu ko mën a yónnee kooku ci man la koy transféré. Kon mën naa la wax ni 24 millions yooyu, te bu ci bernde yi bokkee mat na 28 millions fi mu toll, ci sama téléphone la jaar. Man li may coordonné mooy finance bi nga xam ne moom mooy taxawu liggéey bi, ba nga xam ne si lépp lu ñuy saytu ci liggéey bi ak lu ñuy jënd ak lépp ma décaissé ko, financé ko, fay ko, ñu def ko ci liggéey bi ba liggéey bi yegg ba àgg fi mu àgg. Taxul ñu arrêté, dañuy continuer suñ numéro boobu incha allah, di tàllal ñëpp loxo ci niñ ko waxee woon rek. Amaguñu ay docteur yoo xam ni état du koy fayal ak suñ personnel ak suñ ndaw yi aju ci biir poste santé bi, yooyu la ñuy tàllal loxo. Moo tax numéro bi foo ko mën a yóbbu, ndimbal yuñ ci mën a def yépp dana leer nañ ci suñu kanam, ndax bépp xaalis bi ñu fi dugal ñun danañ ko listé, dugal ko ci biir liggéey bi, te ñëpp dina ko gis ci àdduna si, kenn du ci am loo xam ne jeexi jaaxala. Loolu moo tax ñuy liggéeyee noonu, ndax bu dara ump nit ñi rek ñëpp dinañ ci mën a tàbbal seen loxo. Kon loolu lañ ci demandé, parce que état joxaguñu daal wax dëgg yàlla. État keroog wax nañ fii sax di sage-femme bi nga xam ne moo fi nekk ñëw na, waaye nañ jàpp ne ñëpp xam ne sage-femme boobu ñun ñoo ko recruter di ko fay ci keesu ñun taalibe yi, ñooy jaayante lu ko fay de ak lu génn ci recette. Te xam ngeen liggéey bi door a tàmbali, démarré gul, fond buy mën a fay amagu fi, ñun ñoo koy jaayante rek ci suñu biir. Kon nag ku ci mën a dugal sa loxo ngir liggéeyal ci suñu borom ci lislaam, dañ la ciy tàllal loxo, loo ci def ñu defal la ko ci. Jërëjëf sëñ Mass. Waaw kay, numéro boobu mooy sama numéro, Fallou Diop la. Noonu ñu ko bindee noonu, fu mën a dem képp ku ci dugal la nga ci dugal, boo ko yëgee dana dem ca liste ba, ñëpp danañ ko dégg.